Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci sang-sang yi Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ziara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di wax Yàlla nañu Yàlla boole jéggal te nangu ñu ci daraja Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Waaye tamit di ziara suñu kilifa diine yi tamit, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci ajuma gi, di leen wax ni Yàlla na leen Yàlla dëgëral te kàttan na leen ci daraja Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Muhammad, fa tabarakallahu, dañoo nekk ci weer boo xamante ni ñu koy tuddee mooy Shaaban. Shaaban nag, bu ñu ko waxee comme ni ñu waxee ci léegi, mooy si weeru olof mooy rajab, mooy baraxlu. Fa tabarakallahu, nga xamante ni dañoo ne rajab mooy weeru ki nga xamante mooy sunu borom subhanahu wa taala, waaye Shaaban mooy weeru Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Waaye bu ñu nee tamit chahru ramadan mooy weer bi nga xamante ne mooy xeetu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shaaban nag, comme ni nga ko waxoon ci rajab, dafa nekk ci ay ngëneel yoo xamante ni rëy, yoo xamante ne sunu borom subhanahu wa taala da ko ci bàyyi doomu aadama, di ko ci fàggul ay xéwal yu yaatoo yaatoo yaatu. Kon Shaaban mooy dafa am benn bis boo xamante ñu ko tuddee nisfu Shaaban, mooy weer bu demee ba am 15 fan ci 15 jours yi. Loolu nag da cee baax a woor, ndax fa tabarakallahu, boo xoolee doomu aadama, Yàlla du ko bind, waaye du ko bind bind bu jéggi doy. Waaye ci biir bind gi ko bind nag, doomu aadama dafa nekk koo xamante ne kuy tooñ boromam la, koo xamante ne day dëkk di tooñ nag, war naa mën di jéggul. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafay wax ci xadis ne attaibuna li zanbi kama la zanba lahu. Képp koo xamante ne dafay def bàkkaar di jéggalu sunu borom subhanahu wa taala, dafay mel ni koo xam ne musta def bàkkaar. Yow mi nga xamante ne da ngay doomu aadama koo xam ne da ngaa yàgg a takk, ndax ku takk nag, wax dëgg Yàlla, doo mën a bokk ci ñi nga xam ne ñoo set. Te Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, xadara bi nga xamante ni mooy xadaratu ilahiya, mooy ajanaam gi tedd gi nga xam ne ñëpp fa bëgg a dugg, fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadirin, nga xam ne ñëpp fa bëgg a dugg, foo boo fa bëgg a dem, da ngay bokk ci ñi nga xamante ne dañuy set. Ni ñuy sete mooy lan? Mooy da ngay jéggal sunu borom subhanahu wa taala. Ndax doomu aadama, wax naa la ko, du dëgg di du tooñ sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla nag nee na maa bind doomu aadama, xam doomu aadama, waaye bind gi ma ko bind tamit tax tamit du ma ko tooñ. Ndax man Yàlla jomb naa bind ba pare nan Yàlla yaa ma tooñ, yaa ma def nangam nangam. Wa maa rabbuka bi zallamin lil abid. Kon Yàlla du bi doo tooñ doomu aadama. Doomu aadama ci boppam mooy tooñante seeni biir. Doomu aadama ñooy tooñante seeni biir. Waaye tamit doomu aadama moom Yàlla bind tamit, Yàlla bind ko ca anam ba mu gën a rafetee, ba ne fa tabarakallahu ahsana xaaliqin. Yàlla sunu borom subhanahu wa taala nga wàññee ko di ko bokkaale. Moo tax dina weer bi nga xamante moom lañ nekk mooy nisfu Saaban. Képp koo xamante ni def na ci li nga xamante mooy nawaafil yi ci am, mooy naafil yi ci am, mooy wala nga def ci li nga xamante ne mooy weeru koor bi, Yàlla daf lay jégalu lépp, mooy bàkkaar bépp boo mos a def. Ibnu Maaja bo ki nga xamante dafay solo xadis la, dafa ne weer bi ñu ne képp koo xamante ne guddi gi mooy nisfu Saaban, ci guddi gi nga lal sa sijaada, jàng qul huwa allahu ahad 50 fois, qul huwa allahu ahad jàng ko 50 fois benn rakka bi, deuxième rakka bi nga def ko tamit 50 fois, neen dafay mel ne xale boo xam ne da ngay mel ne xale boo xam ne da ngay doog a judd, da ngay set wecc wecc ci ay bàkkaar. Te tamit Yàlla da lay jege ñi boppam, da lay jege ñi boppam.
Bu njëkk bi ak ñaareel bi.
Waaw, bu ne nga def 50 rakka boo xam ne bu ne nga def 50 qul wallahu ahad. Ndax mu qul wallahu ahad, wax naa ko fi, mooy carte d'identité Yàlla, ndax foofu la Yàlla di setalee boppam ba mu set wecc.
Dëgg la.
Te qul wallahu ahad am na ci loo xamante ni si biir aay bi ñu naan qul wallahu ahad allahu samad lam yalid. Baatu lam yalid boo ko calculé da lay jox 114. 114 moo nekk saar alquran yi. 114 alquran lépp 114 saar la. Moo dañu ne qul wallahu ahad boo ko jàngee ñetti yoon, mu ngi mel ni jàng ko un tiers alquran kaamil. Kon loolu fa tabaarakalla, kon qul wallahu ahad lu lay ci nit saxaabaa ne soxla nañ ko. Yow mi nga xamante ni jullit nga, woor ci, def ci naafila, ndax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafay wàcc ci première asamaan ne ana kan mooy jégglu ma jéggal, ana kan mooy sàkku njéggal ma jéggal. Ci première asamaan lay taxaw naan kan mooy sàkku njéggal ma jéggal, ana kan mooy sàkku li nga xamante ni wërsëg ma wërsëgal. Ndax àdduna bi noonu fi nekk di jéggul Yàlla ak Yàlla jox lu muy sutura, ndax ñaari rekk na ci àdduna.
Loolu dëgg la moom.
Di topp ci li nga xamante ne mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom la la sant, di ñaan Yàlla mu lay jégal foo toll, ndax jaam bi tamit ay buy jum sa du ko tey.
Waaw.
Kon nag nga taxawaat beneen côté mooy ngay ñaan Yàlla, Yàlla du wërsëgal. Ali dafay wax bi nga xam ne karamallahu wajhu, nee na ñàkk lu bon la, waaye rawatina ci góor. Nee na ñàkk lu muy bon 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 ci góor la gën a ñàkk, ci la gën a bon. Mais weer bii nga ne Yàlla dafay sëpp na kan mooy ñaan jégal mu jégal, ana kan mooy ñaan wërsëg ma ñaan ma la wërsëg, ana kan mooy ñaan Yàlla gudd fan, Yàlla ne ma may la nga gudd fan. Ndax tamit gudd fan ñëpp ko bëgg. Ndax gis nga àdduna gi fu ñu toll nii léegi li nga wax dëgg Yàlla dee dafa gaaw.
Trop.
Dafa gaaw lool lool lool.
Léegi ngay gis nit ànd ak moom léegi nga xëy soo ñu fàtte na deen.
Wallaay ñu tàggee la ko.
De nii.
Maa la ko wax de.
Kon nag gudd fan tamit am na solo trop, ndax fa nga jëm xamoo fa loo fay fekk. Waaye tamit nga góorgóorlu liggéey fii, liggéey bu dul jeex, ndax boo demee jàkkaaru suñu borom subhanahu wa taala mu fay la fay bu dul jeex. Beneen bi mooy nisfu Shaaban bokk na ci li nga xamante ngën li ci ne Yàlla nee na dana la jéggal mboolem rëcc rëcc yoo xam ne def nga ko sa diggante ak moom. Waaye tamit nag ba mu des ñaar ñi Yàlla du leen jéggal, ñaar a ngi Yàlla du leen jéggal.
Ñaar.
Ñaar.
Ñana?
Kenn bi ci njëkk mooy kuy bokkaale Yàlla.
Kooku Yàlla ko, kooku des fois mu dem laaj.
Kuy bokkaale Yàlla. Wa abudullaha wala tushrik bihi shay'a la Yàlla wax. Yàlla ne jaamuma jaamuma te bu ma bokkaale kenn, ndax wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Ndax Yàlla ñuy indi ci àdduna pour ñu koy jaamu jaamu gu sell, te nag Yàlla loolu la ñu bindee, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudu. Yàlla ne dama bind nit ak doomu aadama pour ñu may jaamu, te nag waaye nag bu ñu ma bokkaale kenn. Waaye boo xoolee ni jamono gi Sénégal bokkaale challenge lañ ko def. Te li gën a rëy ci bàkkaar doomu aadama muy def mooy bokkaale ak Yàlla.
Nit ñi dañ ko faaleetul wala
Déggum la, lijjanteetuñ ko.
Est-ce que du ñàkk xam?
Mais am na ñoo xam xam nañ ba ca, am ñoo xam ne ñoo xam ba pare dëgg ci seen tànk.
D'accord.
Mais ku xam Yàlla dara ci moom, doo ko bokkaale ak dara.
D'accord.
Ndax càppaaculi gox moom moo fi, koo xam moo fi nekk ba dara newu fi, moo fexe ba kere ba ngeen ne fi, war ngaa xam ne ku def fii kenn bi kenn kese la mën doon, mooy sa borom subhanahu wa taala. Te Yàlla kat lañ ñu sant kat bëriwul.
Ak kan la? Borom bokkaale beeg keneen.
Beneen bi mooy kenn ki nga xamante ni mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo meroo, ñaari doomu aadama yoo xam ne ñoo meroo.
Waaw.
Ñaar ñoo xam ne ñoo meroo, ñaar ñoo xam ne ñoo tongoo ñetti fan, ñii Yàlla du leen xool, du leen recevoir, te àjjana nga duñ ca mos.
Buñ ci dee ci diggante bi.
Moom laa la wax, bu ci dee.
Laa ilaaha.
Ñaar ñoo xam ne ñoo tongoo ñetti fan, jubóowuñ, du xuloo. Taf tabarakallahu, gis nga Babacar, gis nga dañ naan waxtar sadiqaka waxtaruhu tafaaxuran, mu ne na ngay tànn sa xarit, ki ngay ànd ak na nga koy tànn pour ngay puukaru moom ëllëg, ndax al mar'u man man ahabba, ku nekk ki nga bëgg rek nga ne Yàlla leen ànd ak, te yéen ñaar yéen tànk ak tànk ba biir àjjana. Moo tax bëri na koo xamante ne nekk na ci ay tuuxi duna, ay xaritam ñoo ko teg. Bëri na koo xam nekk na ci tuuxi duna, ay xaritam ñoo ko teg.
Waaw.
Ndax sa xarit ci boppam, inna tibaa tashriqu ala tibaa, ndax sa jikko ji ne ci moom, fekkoon yow ne Yàlla laa def yow nga am jikko ju baax, boo dee ngay fréquenté koo xam ne jikkoom baaxut, jikkoom yow mën na koo transféré ci yow.
Jikko day wàlle.
Moom moo tax ko ngay ànd ak war nga ko xool.
Bu baax.
Waaye tamit ñuy moytu di tongoog suñu biir, mooy di merantu suñu biir, ndax loolu bokk na ci li nga xamante ni Saabaan weer wi lu muy rëy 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 rëy, ñi nga xamante dañuy tongoo dañuy meroo, ñooñu kat Yàlla du leen xool, du leen faale.
Bàyyi tooñ bi, am na ñoo xam ne dañuy fekk innocent ku leen deful dara ñu tooñ la, oustaz. Dañuy fekk ku deful dara, oustaz, ñu tooñ la.
Comme tooñ mel
Maanaam dafa am nit ñu mën a tooñ, dañ lay pousser à ce que yow nga multiplier leen par zéro.
Xam nga wala sabru ajmalu in lam yanfa bi shakwa, dañuy naan muñ moo gën fuuf bu tawat amul.
Ah oustaz, muñ daam fu mu yem nag.
Ça dépend boo bëggee nga boo bëgg a yemale rek.
Provocation. Mooy provocation, ñi provoquer nit, oustaz.
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga Alquran nee na fi ne aaqabtum fa aaqibu misla ma uqibtum. Nee na bu ñu la tooñee, fekkee mënoo muñ loolu nga fay.
Am ñoo xam foofu
Fay.
Waaye nag wala in sabartum.
Fay multiplier leen par zéro gënul, maanaam calculer tuma la daal, loo def baax na.
Moom day toog
Ah, moo koy mooy muñ jële.
Waaw, mais
Waaw, loolu tongoo la wala du tongo?
Xam nga tongoo mooy ñaan yi nga xamante ni ay mbokku jullit Te ñu tuddante.
Du ñu tuddante.
Tuddante bi daal moom la ñu.
Moi je préfère je préfère ma noppi multiplier la par zéro que dem di def Jóob indi Njaay.
Gis nga xam nga mooy Non, pas noppi. Dafa am loo xamante ni Islam dana koo sant seen diggante, ala kulli xaal foog mu am.
Nuyoo wante.
Mooy nuyoonte, al islaahu baynahum, mooy ngeen seqi jàmm. Xam nga sallallahu Ndax duma leen tegtal loo xamante boo leen ko defee wisaare jàmm seen diggante, Yàlla dafa leen jàmm, ubbi leen xéewal, muccal leen ci àdduna bi.
Mais ku ne xam fu muy yem.
Ñu ne ko la mun a afsu salaama baynakum.
Maa loolu du naafiq, ma dencal la lu ma naqari loo ma def ba pare ma lay romb di la nuyu, di la sourire.
Déedéet, maam, nuyu ak dencal dara bokkul. Nuyoo loolu l'islam moo la ko sant. Li ngay dencal sa vie personnelle la yow.
Même bu ñu dudoowul damay xëyee.
Ndax inna Allaha ya'lamu ma fi damiri abdi, li nekk ci xolu jaam doomu Yàlla rek ko xam. Ndax mënoo jàkkaarloo nit ki ne nga xam naa ne sa xol nangam nangam. Li nekk ci xolu jaam bi Yàlla rek moo ko xam. Mais doomu aadama Bu fekkee ne la nga xamante ni moom la la Yàlla sant nga necc, yaakaar naa doo jàppal benn doomu aadama benn iñaan wala benn iñiti ni doo ko dencal doomu aadama. Ndax bu la pour Yàlla dimbalee nga bokk ci ñi nga xamante ni da ngay wéetal seen borom subhanahu wa taala, wala waxtu julli bu mu jotee nga jox ko suñu borom subhanahu wa taala, dootoo dencal kenn li nga xam mooy xaqd. Te wa min sharri xaasidin iza xasad. Te lii gën a bon mooy iñaan. Te loolu pour mu denc yow, weer bi bokk na ci. Weeru Shaabaan bi bokk na ci nga taxaw jéggulu Yàlla, Yàlla li nga xamante nekkoon na ci man kat, maa ngi naan Yàlla nga setal ko ba mu set wecc ci man. Nga bokk ci nga xam ne sabbih ilahi bukratan wa asila wa naflu yarji'u bil huda iklila. Bokk ci ñi nga xamante ni dañuy wéetal seen borom subhanahu wa taala. Ndax weer bi kat mooy préparation boo xamante mu nga war a dugg rek ci shahru ramadan. Te kuy dem ci compétition, wax naa la nag, dafa nga am tax physique boo xam mu nekk yow.
Préparation.
Préparation bu baax.
Mën a am condition.
Bu baax. Ndax weer wi ci nga war a mën a raxas sa bopp. Moo tax ñetti fan yi mooy mercredi passé ak jeudi bi ak vendredi bi, mu bëgg ñetti fan yi ñu ko war. Waaw, ñu war ko. Ndax ngëneel li ci nekk kenn xamul nu mu toll.
Babacar de wax naa ba sonn waaye wóoroo ku ko bay la.
Babacar man.
Yow amee daaw ci heure bi yaa nga doon woor de.
Waaw, daaw waroon na ko de.
Maa ngi woor ni.
Ah, yaa ngi woor.
Léegi nga ne man.
Daaw de mu ngi meloon ni
Mu paas ma beñe bi.
Waaw, daaw de moom daaw ci heure bi nga waroon.
Mbégte koor ba deg naan kii kan la am na de, ma leen du moom de. Loos rek ma yoroon de.
Waaw, xam nga te ñun di nga boo xoolee surtout fu réew mi toll nii, bàkkaar daf ñoo xaw a yomb lool.
Torop.
Wallahi la azim. Te ma xàq dafa xaw a sew.
Kay saa yoo xëyee Minimum 10.
Suñu diggante suñu borom kenn xamul loo fay fekk.
Tuub rek.
Mais yu mel ni rek mooy nga tuub. Waaw, jeex na, tuub. Ndax istaghfiru rabbakum.
Ma ne ko saa yoo xëyee Bu gàtt 10.
Yàlla ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Gis nga kaa ma xamal leen, gis nga Aïcha, gis nga tuub bàkkaar ngay taxaw di jéggalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yi nga ne jég nga téye sa kurus naan astaghfirullah di jéggalu Yàlla, day yokk ci wërsëg. Jéggalu Yàlla day yokk wërsëg, day yokk sa wërsëg. Wallahi moo gën a gaaw tijji doomu aadama.
Ñiy dem ci sëriñ ñu naan la kaay ma defal la lu tijji sa wërsëg nangam ak nangam, sa wërsëg daa tëju, dëkkeel astaghfirullah.
Jéggal astaghfirullah. Astaghfirullah dafay tijji wërsëg. Astaghfirullah dafay guddal fan.
Astafurlah, astafurlah, astafurlah.
Mën nga bàyyi ba émission bi jeex.
Xam waxuma attafarlaay de, am na ñoo xam ne attafarlaay mu waxuma.
Ak Istafarlaay yaay.
astaghfirullah. Waaw.
Istafar laa yi.
Astaghfirullah, ndax Yàlla dafa ne istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Xam nga Yàlla moom ndeysaan dafa baax.
Beneen bi tamit ñu bokk ko balaa ñuy dem, ñi nga xam ne sama genre gi nga xam ne seen loxo jotul seen poos, Babacar maa ngi yow a yem, amaguñu lu ñu teralee suñuy waajur. Am na beneen jéggalu goo xam ne da ngay ñaan jéggal, ñaanaaleel ko sa waajur, mu mel ni da ngaa jël teraanga di ko jox, sa wërsëg day yokk. Xam nga booy teral say ñaari waajur, sa wërsëg dafay yokk. Rabbil firli wali nga dëkke di ko wax.
wali waalidayya wali man daxala Waaw.
Rabbil firli wali waalidayya, boo yorul loo leen di jox loolu saxoo ko, Yàlla dina lay jéggal, di leen jéggal ñoom ba pare di yokk sa wërsëg, parce que day mel ni teraanga àdduna goo leen jox.
Xam nga loolu dafa yé lépp ci alquran nga koy fekk.
Di ko def ci fan yi nag dafa baax.
Te astaghfirullah gi lépp maam ji nga te kii weer bi ni nekk Chaabaan ngi nekk. Tey ji yow mi nga xamante ne wóoroo, mën ngaa fekk koo xamante ne comme Muhammad mu wóoroo ne nga ñëw pare ko layal ko, defal ko ndogu bu baax na ko maa la ko jox pour nga ñaanal ma ci Yàlla.
Ah, démb de Fatou Mbengue jox na ma dibi ginaar bu am solo.
Tabarakallah.
Laa
Loolu nga ñëw jox ko ko ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla, ko mënumaa woor ci weer bi. Ngëneel googu ci boppam, ngëneel gu ci am na nga ko ci am.
So bul tax ma wëri ñu woor tey.
Yow ba fu mu jëlee fleur yi.
Loolu kay jarul wër.
Looy wëri? Mu ngi nii sa kanam, looy wëri?
Démb de dibi ginaaru Fatou Mbengue geeg aana.
Xam nga loolu Yooyu dafa baax ci doomu aadama, maam ngay jaamu Yàlla sa moroomu doomu aadama.
solo lool ci man ak jiya.
Maam weer bi liñ ci mën a dabaate ci ngëneel bëri na trop.
Wallaay wallaay wallaay.
Liñ ci mën a dabaate ci ngëneel bëri na trop.
Wallaay loo.
Yàlla xam na ko. Jaamu Yàlla sa moroom jaamu Yàlla, nga yëkkati teraanga ko jox ko li wajhillahi karim nag, jox ko te Yàlla tax kese.
Waaye tam nag waxuñ nga yenu sa kurus topp mbedd mi di wër di wane ne maa ngi.
Waaye nag Non de, xamala la.
Loolu tam waxuñ ko de.
Non, man waxuma loolu, man koy wax ma woor ba pare, jotaay bi ñu toog bu ñuy jëw yow nga dekk.
Di kaa.
Yenu Yenu sa kurus topp mbedd mi di wër wane ne maa ngi.
Nga assisté ci bokk ci.
Yow ay dina tey damaa woor.
Assisté sori na oustaz.
Xam nga di woor ba pare, woor.
Ay kaa am na.
Waaw.
Ñu jël vocal yi commencé.
Dañuy yëgle woor yi.
Ak di woor ba pare, woor ba pare, yow woor ba pare, yow fi yow jotaay bu ñe foo toog na ma damaa woor.
Waaw kay.
Xaa defoo te Yàlla tax.
Dëggantaan.
Di sotti naan piic piic.
Di tufli.
Di woor ba pare toog ci nit ñi di tufli. Looy tufli lan la ñoo naan carrément damaa woor. Xam nga ñi nga woor.
Te loolu àq la.
Civilisé dafa baax ci doomu aadama. Julli dafa bëgg loolu. An nazafatu min al iman. Set dafa bokk ci gëm Yàlla. Waaye tamit da ngay woor ba pare noppi. Asumtu koor Xam nga sum mooy firi woor, waaye sumtu bi mooy firi noppi. Boo war da nga war a noppi jaamu Yàlla.
Noppi plus woor.
Waaye nag li ma la wax comme ni nga wax rek mooy weer bi di ci bëri, di bëri tudd Yàlla, as jéggu Yàlla da cee baax trop. Ndax Yàlla wax na ci Alquran: istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqaara. Gis nga astaghfirullah, astaghfirullah boo koy def di jégalu Yàlla. Tey jii ku amul woon doom, ku mus am doom, bu taxaw di jéggul Yàlla, Yàlla koy may doom ci astaghfirullah. Ci astaghfirullah da nga koy fekk. Koo xam ne mus ta am doom, bu taxawee jéggul Yàlla nag def ko muxlisan, sellal ko rek te Yàlla tax, Yàlla dana ko may doom. Tey ku ñàkk ba nga koy yërëm, bu saxee ci astaghfirullah, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dana ko jox wërsëg bu ko gis dana ko ñeewaat. Xam nga dafa am fu mu lu ne fu mu baaxee, lu ne ak fu mu baaxee daf ko am, lu ne ak fu mu ko baaxee. Yonent bi salaay salaam waaj dafa ñëw na ko: ah, man de damaa am sama benn tool goo xam ne dama koo bay, waaye ba ma ko bayee ji naa, waaye boobu ba tey tawut, damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla ndax mu taw. Yonent bi ne ko: demal ci tool ba nga sax fa toog di astaghfirullah, léegi Yàlla ñëw. Saxal ci astaghfirullah goo Yàlla, léegi Yàlla ñëw. Keneen ki ne ko: man ba ma amee njaboot, ba ma amee soxna ba tey aw ma doom, te bëgg naa nga ñaan ma am njaboot gu barke. Mu ne ko: saxal ci astaghfirullah.
Am na ñoo xam dañ koy def ba seen tuñuy toj.
Déggoon ma nag keneen ki dafa ñëw taxawaat ci moom ne ko: man de damaa ñëw kat, aw ma alal, aw ma dara, ndax kër ga dara du fa tàkk. Mu ne ko: saxal ci astaghfirullah. Te ñoom ñetti ñëpp kër ku ne astaghfirullah la wax. Yàlla tënk ko ci benn baat: istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum amwalan wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ma lakum la tarjuna lillahi waqaara. Kon loolu lu la koy may mooy sax ci astaghfirullah. Kon nag dañoo nekk ci weeru wax weeru njéggalu la, weer boo xamante ne weeru yokkute la, weer goo xamante ne weer gu barkeel la, weer goo xamante ne weeru wërsëg la. Kon yow muy jullit, bu fekkee am nga tuuti xel rek, fa firru ilallahi, dawal sam sa Yàlla.
Profites-en.
Profité aussi, ndax loo xamante ne xamoo kañ la ak fan la ak naka la. Ndax gis nga fan yi boo xoolee lii wàññeeku ci Sénégal moo ëpp fu lu juddu. Ah oui, xoolal, xool non nañ jàngat tuuti rek.
Jeunes yëpp.
Dée gi dafa bari te ñu ngay def ci ndaw yi nag lay doon. Te koo ci wax mu ne dafay topp nan ndaw, ndax xamul muy xam, xamul ëllëg lan la. Boo ci toolu def, toolu def ko, xam nga toolu ci def ko.
Wees ko bàyyi ko.
Anyway.
Sànq nag moom la Mouhamed junj léegi boo fekk yëgolu bu mu waxoon sëñ Mansour Si, bëri na koo xamante da ciy nekk ndaw mën jamono di doxal. Sabab yi yafiru, sa ndaw gi di dem rek te yógu ko. Wacha bi yakuru ba ngay jékki-jékki sa booy sa bopp bi di weex sa doo ko yëg.
Ati ak
Wa maa in tamur, ngay jékki-jékki sa fan yi di dem di jeex, sa kàttan di néew, nga dem ba nga xamante ni dee la des, nga ne bëgg a jox Yàlla sa borom, Yàlla nañ ma rocceeku naa, ndax fa ma la soxlaa ñëwoo, fa ma la yittewoo ñëwoo, fa ma bëggee nga ñëw ci man pour jàmm ma, nga am kattan googu ne Yàlla soxla kattan googu dama koy jox ki nga xam mooy son noonu mooy Iblis, te Yàlla noonu mooy Iblis. Moo tax ji nga jamono gi ku ci yeewu tuuti rek da nga delluwaat sa borom subhanahu wa taala. Tuub du wees, tuub du wees, mais sax ci bon moo baaxut. Sax ci lu bon moom bu yàggee nga bon, Ba ku la gis da lay bon ni.
Laa koy yées. Xam li bon ba pare te di ci dëkk tamit
Naan Yàlla ñëpp lay baal.
Taxaw ne Yàlla kat kenn xamul nga fekk ak ëllëg kërëb. Gis nga nañ bàyyi ne Cheikh Hadj Mal dafa ne: wanzur li maana xawli laahi li qaa'ili alxaqu maqbulun wala min jaahil. Nee na bu nit ki di wax ak yow nga ne: ah, kii muy wax moom ñu ñaar ñooyam, ndax yenn saa yi nga gis ko ci boîte bi, yenn saa yi nga gis ko nangam nangam. Est-ce que kay dem ca boîte ba yéen ñaar yéen a bokk? Am na koo xam dafay dem ci boîte ba pour jàngat ci àdduna bi. Waaw.
Bu neex. Comme nga jàngee.
Gis nga nit ñi am na ñoo xam bu bëgg waxtaan ak ñoom da ngay wàcc ci seen niveau bi ba tolloog ñoom. Mooy dugg ci ñi nga xam fa lañ dugg.
Boo booy jàngal dem ci boîte
Mission la. Yéen salaay salaam dafa ne xaatimu naasa ala qadri uqulihim. Nit ñi booy wax ak ñoom da ngay wàcc niveau bi ba tolloog ñoom doog a mën a wax ak ñoom lu ñu mën a dégg.
Ah waaw, moom laa lay wax.
Benn waay, benn histoire bu ñu ma nettali jamono jële. Benn waay boo xam ne da doon dem ci baar bi, saa yu xëyee fa lay nekk ba guddi jot mu dem. Ñëpp dëkkal ko fu doy waar. Ndekete ba mu commencé dem ci baar bi, ñu bari ñu daan ñëw ci baar bi ci lañ bàyyee màndi. Da ngay ñëw mu payee la, ndeke ku mu payee xaalisam rek boo naanee fa ngay jaare bàyyee màndi.
Loolu.
Maanaam dem ba borom baar bi pour mu xëy gis client sax problème la ci moom.
Li nga wax
waa ji bi ñuy découvrir ne wàllu bu mag la, borom xam-xam la, mu Ca la dawee, dafa daw génn Mbuur, daw génn Mbuur gépp.
faatu. Li nga wax nii Li nga wax nii am na histoire boo xam ne téere dañ koy nett, benn nitu Yàlla goo xamante ni ci maam fi ñuy jaay seen bopp fa lay nekk.
histoire bi.
Xale bu jigéen rek day bu romb day tàpp sa gannaaw, ñaan kii dafa bandi.
Waaw.
Te bu tàppee sa gannaaw pare dootoo njaaloo di Yàlla. Fu romb rek mu tàpp sa gannaaw. Ci ngay doxee bàyyi mooy Yàlla.
Système am.
Waaye keroog bi nga xamante ne secret feeña, gars yi nag kii kon mooy nit Yàlla, moo tax gars yi kenn ñëwatul ci baar bi, ñu bëri arrêté nañ. Mu taxaw julli ñaan ñaar ñaar rakk ne Yàlla, ah yaa saaxiba sirri inna sirri xad zahra. Yàlla yow mi borom secret nag, sama secret tey feeñ. Comme que sama secret wu ñu ko ñëpp xam nañ may kan, damaa bëgg mu fi nekk ci àdduna bi dara, jëlee ma fi ma jóge fi, ndax sama mission jeex na. Am ñoo xam loolay seen mission ci ko suuf,
Waa ji de.
Woon tàpp ci mbagg.
waaye nag mel ni koo xamante ni kumba programme wala nga mel ne ay sa programme
Yaa Seyda mooy kumba programme.
Gis nga li xam nga alquran
Yaa Seyda.
Wuyul aaya bi, wuyul aaya bi,
alquran waxul lii.
Yaa Seyda mooy kumba programme.
wuyul aaya bi mu lay waaj a jox bi mu mokkal maan ak koo mokkal maan.
dafa ñàkk jom.
Waaw, mais loolu noonu yëpp muy joxe exemple la pour nit ñi mën a comprendre.
Non mais ça man yoo laa gis, yoo laa gis, yoo laa gis, moo tax ma wax ak yow, yoo laa
Mais na ko jël exemple autre part. Arrêtez.
Sama waa ji daan na wax ne, sama waa ji Sidy Lamine Niass daan na wax ne nit ñi boo leen leen jàngal fokk nga naan leen diw.
gis.
Waaye diw boobu nekku ne dañ koy wax parce que diw sàngam boobu moom ngay visé di wax, mais exemple la bu ñuy joxe rek pour mën di wax.
Voilà, ñu mën a xam. Jërëjëf, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Kay dama lay wax waajuram moom radiyallahu taala anhu Baye Cheikh daan na wax ne booy wax nit ñi alxuraan te demuñu ba yaakaar ne ñoom ngay waxal, da nga leen di gaaruwaale, sa njàngale des na.
Jaajëf. Très bien, très bien.
Des na, des na.
Voilà,
Booy wax ak gars yi day mel ni ñoom ngay gaaruwaale pour njàngale gi man.
parce que moom nee na dem na ba jàpp ne buy wax, même buy wax ci ay diine wala nit ñi di wax, il faut muy wàcc ci exemple di joxe, mais buy wax nit ñi dañuy yaakaar ne kii président lay gaaruwaale wala député lay gaaruwaale, gouvernement lay gaaruwaale, te fekk
Jërëjëf. Loolu di nga maam, di nga alquran kenn du ko jàng, da nga koy dégg.
waaw te muy dëgg.
Loolu yëpp du koy wan, du ko dégg. Yéen sala sa naan xaatibu naasa ala qadri uqulihim, nit ñi da ngay waxtaan ak ñoom kenn plan ci seen niveau fu mu toll.
Exactement,
Tey boo fi doon wax ay niveau asamaan fii nii, kenn ñun kenn xamu ko, ñun ñëpp ñu am, mais foog nga wàcc niveau bi.
voilà, mu ngi noonu. Waaw,
Gis nga kii dem ci soirée bi pour jàngat la ca xew, pour mën a waxtaan ak nit ñi la xew ci soirée bi, mais am na koo xam pour dama ko tëbaka daal ko jóg. Loolu ci boppam yokk sa bopp coono. Dem nag ba pare naa fekk way su waññee ko naan da ngay taxaw naan da ngay jégalu Yàlla. Xam nga loolu mooy yëpp Yàlla la.
Mais attends, oustaz.
Xam nga am yëpp Yàlla la, xaw ma naa fekk la.
Non, gars yi tam ñu dem vendredi de ñëw ci fajar gi ne dañoo jéggalu ba pare fomp dàll yi pour dem samedi ci ngoon.
Waaw ñoo xam waaw.
Mais du moment où jéggalu nga rek.
Dégg du maana
Du moment où jéggalu nga.
Loolu du jéggalu de.
Aïcha ji nga tey boo toogoon fii tàllal sa tànk, tey boo tàlloon sa tànk fii ma romb la dëgg la nga ne ma xaw oustaz gaañ nga ma mën a baal ma, ma wàññee ko dëggaat la nga mën nga ne ah dëggaat nga ne baal ma, ma dëggaat la ngay wax.
Jéggalu bàyyi.
Mais
Tayef la
non,
oustaz,
boobu, tayef la
moom moo ko fi wax sànq, yow yaa fi wax sànq ne muñukaay dafa am fu mu yem.
fu muy jeex na moo ko. Waaw jërëjëf
Continuer.
kon tey association de malfaiteurs tey mooy am na tey ñëppay dem sa waali ba.
Babacar, kon nag fa laay baax na, fa laay tëddee. Ñanti du ñëpp,
Ah,
Ah, ñëpp ñan
du ñëpp, du ñëpp,
te
Waa kër
yéen da
déedéet du ñëpp,
ngaa bañ wax
ngeen di dem, man
waa kër gi
nee du ñëpp.
non, yow même booy dem,
tey Seneweb ñëppay dem.
dinaa yendoo baalu ba ngoon
déedéet, yow mën ngaa
Waaw kay
dem ci bale ba mu set xëppaat ci mbalit.
dem, keneen mën naa dem, mais bul wax ñëpp.
ah d'accord,
Mais
Loolu moom du ma ko def.
wala tibb sa sën ba ñëw xam sa kër.
Yàlla nee na boo leen ma mais oustaz am na kenn ku ma ne Yàlla ne boo leen ma tooñul ma jël la fi jël indi fi koy tooñ.
Kanti kooku da laa nam ma bëgg def nga nekk lu bon rek.
Yàlla wax loolu.
Xam nga dafa am ñoo
Ma ne ko déet man du ma baali de. Mu ne ma mais loolu ma ne ko loolu bàkkaar la.
xam nga la ma ndaw si doon nettali neen dafa benn waay joo xam benn ñëw am ku ñëw ci moom
Mu ne ma Yàlla neen boo ma tooñul ma jël la fi indi koy tooñ.
Ay sa ñu daanee laale.
naan ko sa leer gi foog nga wàññi ko, ndax foog mu ne ko ci nara ko wàññi, mu ne ko waaw, foog ñu am ñu def maa ngi foog waaw foog ñu wàññi, mu ne ko mais xanaa ragalu Yàlla, mu ne ko déedéet, ndax leer gi na ci yow bu nee day ëpp ci Yàlla.
Waaw, ñuy séq daal.
Mu ne ko fu mu la saay saay rek la bëgg, kooku ab saay saay la waaye du ab sëriñ.
Ah, kooku kay saa waay ku mu tëddee la bëgg.
Waaw fu mu tëdd la bëgg.
Ay ay.
La ilaha illallah.
Xam nga kooku naan laa ne yow carrément,
Tey la aljuma.
Waay yow.
kooku naan laa carrément boo ñëwee boo deful lu bon Yàlla la fii ni mel, kooku daf laa bëgg a def lu bon, moytu ko. Waaw, yal nañu Yàlla defal yàlla nañu Yàlla jéggal,
Amin amin amin
Amiin.
Yàlla nañu Yàlla jéggal. Ñoo xam ne weer bi tamit weer bu am solo la, surtout bis bi nag bis bu am solo la, fa tabarakallahu. Kon lépp loo xamante ni ñaan nañ ko ci ne Yàlla nañ ko Yàlla nangul.
amin amin amin.
Waaw, Sénégal nag fonk nañ ko lool, fonk nañ ko lool, ndax dañ koy jokkalante.
Waaw waaw waaw.
Boo xoolee ni message yi day jot, day wër, nga xam ne kon fonk nañ weer bi. Ndax Sénégal wax dëgg Yàlla, maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nga xam ne barki moo nekkoon anniversaire sax, ñu ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla ko yaram te tas ñu si barkeem.
Ndeysaan.
Mu doon wax Sénégal naan bu fekkee Yàlla daa xeeb ñi nga xamante Sénégal moom la nga koy jàmm, bu demee yow ma xam dafa am dara, ndax fekkee waa Màkka dañoo gën magi démb, ñoo leen gën magi tey. Te tabarakallahu Sénégal loolu lañu Yàlla defal nag, ñu am mag ñu baax ñu xamante ni ñu ngi fii di ñu bàyyi xel ci yi nga xamante yu mel nii. Kon Yàlla ñu Yàlla defal sutura, defal ñu tawfiq, defal ñu dégg ak topp. In uridu lislaaha mastataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.